National Doudou Ndiaye Coumba Rose, gis nga gannaaw ba mu jëlee fonction, commencé woon na, ñu gis ne ay position ci wàllum politique, moom nag dakkalu ko woon, parce que gis nga sax, war nga gis vidéo bi mu doon wax ay kàddu yoo xamante ne ku gis day wax ne moom nee na am na indépendance ci boppam. Moom loolu la wax. Pour rek fàttali la beneen bi, mu ne décret moom fii la ko teg, te lii décret boo ko tegee ci ñuul ñuulu loxo, maanaam 5 minutes mu wadd. Nee na kenn mënu ko tënk te day wax xalaatam ci mbir mi, maanaam kenn mënu ko yeewu ci. Te lan mooy PCA aussi, moom moo wax loolu. D'abord, naka nga jàngatee limogeage bi nga xamante ne kilifa ci boppam daal dinay amee? Parce que wax dëgg, ku nekkoon di soutenir président Diomaye la ci ay attitude am, mais gis nañ ne bii pa gis nga décision bi fi mu tukkeewaat.
Merci. Xam nga, dans ce pays, y a des gens yoo nga xam ni amuñu benn culture. Y a des gens, tudduma kenn, y a des gens yoo nga xamante ni si ils sont incultes, amuñu benn culture étatique, xamuñu ñu gérer lu leen war a dénk, bàyyiwul xel lu leen dénk. Parce que su ma déggee sa njëlbeen wax nga ni moom daf ni lan mooy PCA.
Lan mooy PCA?
PCA mooy président du conseil d'administration. PCA benn poste la bu stratégique boo nga xamante ne si doonoo bàyyi sa moroom yépp ñu la gën a bëgg réew mi, ñu fi deful benn njoome, ñu fi yàqul, ñu fi tojul, ñu fi wotewul appel à l'insurrection, ñuy jàngale xam-xam, ñu fi def lu baax, ñu def social, ñuy def lépp lu baax luy jëmale kanam am réew, ñu leen fa tegg, jël la yow mii nga xamante ni si da nga doon ànd ak ab parti boo nga xamante ni si ñu ci ëpp ci ñoom li ñu xam mooy que ni gat sa gat sa. Xam nga PCA bañ ko def, moo nañ fa def keneen ak keneen, mais dañoo bàyyi ay borom xam-xam, bàyyi ay borom master, bàyyi ay borom doctorat, bàyyi ay universitaire, bàyyi ñoo nga xamante ay intellectuel, ñoo nga xamante ni si ñoo ko gënoon a mieux placé fuuf 100 000 yoon, teg leen ko fa, teg ko fa. Maanaam kon bu toogee bay naan day xeeb poste bi naan luy PCA, ñàkk xam moo ko jàpp. Léegi nag chacun a le droit d'être ignorant. Wax naa la ko, loolu du ma si ñëwaat.
Ñàkk xam choix la.
Waaw, chacun a le droit d'être ignorant. Néew ma nag il est ignorant, mais chacun a le droit d'être ignorant et chacun aussi a le droit d'être inculte. Xam nga Khalifa, ñu ne dañ koo limogé, maanaam ñàkk a xam, parce que man damaa jàpp le président dafa def erreur ci yenn nomination yi nga xamante ni si nii def na ko. Donte ni c'est pas à moi de le dire ñi nga war na wala ñi nga war nommer, mais boo amee ay postes stratégiques yoo nga xamante ni si Cheikh, ay postes de responsabilité hautement stratégique, da nga fay teg ay stratège, da nga fay teg nit ñu xam, da nga fay teg ay nit yoo nga xamante ni si am nañu engagement, am na dévouement, am na détermination ngir mën a jëmmal li nga xamante ni si moom nga leen jox ñu dem jëm ko kanam. Waaye ñoo nga xamante ni si lenn la ñu xam muy xuloo ak danga sante, nga jël ko teg ko ci poste stratégique, kooku du la fa defal dara, la ma lay ray mooy wax ju bari. Léegi nag ñoom dafa am ci ñenn ñoom ñoo nga xamante ni si ñoom maanaam seen ay poste mën naa ne récompense la, maanaam dañ leen a neexal parce que peut-être dañoo cotiser ci li ñuy tuddee leur soi-disant projet, wala parce que dañoo bëgg leur soi-disant mu jaddit ni ñu koy tuddee. Loolu moo tax ñu di leen récompenser ci yenn yoo nga xamante ni si moom moo nekk ay poste. Mais Cheikh, moom mii di kilifa, damaa jàpp ne dafa xamut poste bi ñu ko dénk lan la. Ñàkk koo xam moo tax mu doon waxee noonu. Léegi dinaa ñëw ci li nga xamante ni si moo nekk limogeage bi, mais bu ma taxawee justement ci li nga xamante moo jàpp naa ni ay erreur luy président def, maanaam dafa tabb ay nit te ñi mu tabb ñoom xamuñu liñ leen dénk lan la. Li muy wax ji, ndax nit buñ la dénkee te li la dénk xamoo lan la, li ngay mën a def mooy que ni nërmel ko, yàqaat ko, caxat caxatee ko, wala wax a wax a wax a wax ba mu tas, doo fa def lu jag. Loolu nag moo dal ñi nga xamante ne ñu ëpp ñoom lañu dénk, te ñu ci ëpp ñoom dañ ne yee dañ doon xeexal projet bi wala dañ doon xeexal ki nga xamante ni si moom moo nekk le porte-étendard du projet. Léegi Cheikh, Khalifa dafa war a xam ni PCA du lu ndaw, ndax man damaa jàpp ni PCA sax ci boppam moom moo ëpp solo fuuf le poste de directeur général. Parce que maanaam exemple bu ndaw, kër gi ñun ñi fi nekk nii, xam nga patron bi mooy def lépp, mooy déployer matériel, mooy fay wifi, mooy fay courant, mooy nangam ak nangam ak nangam.
Mais yow mi di journaliste bi ci kër gi, boo wutul information, boo amul invité, boo deful sa émission, boo deful ay reportage, est-ce que kër gi dina avancer? Léegi moom kër gi de, mais yow mi fi nekk, yow yaa koy doxal. Est-ce que yow mi nekk journaliste bi ci kër gi, boo ko doxal, est-ce que kër gi dina dox? C'est la grande question. Du patron bi moom mooy dem di doxal kër gi, mais yow mi nga xam ne la ñu dénk yenn ci kër gi, yow yaa war a dem nas ay pexe ba jëmmal kër gi. Léegi nag Xalifa mi foofu la féete te lañ ko dénk, kilifa mi foofu la féete te lañ ko dénk matewu ko. Léegi ni li ma des, man damaa jàpp ne le poste de directeur général, poste PCA moo ko ëpp solo fuuf. Li tax ma ëpp solo mooy que ni ki ñu dénk PCA bi, le président du conseil d'administration, dañ la ba ne le président du conseil d'administration moom moo war a xeltu, moo war a xalaat, moo war a càmbar, moo war a am ak xarañteef goo nga xamante ni danaa bu xarañteef goo nga xamante ni si moom fii lay jaar ba suqali boîte bi ba développé, maanaam xarañteef gi boîte bi développé, xeltu gi ñu war a am ba boîte bi jëm kanam, loolu lépp ci ay xalaatam ci la war a sukkandiku. Moom fi mu féete, c'est stratégique. Directeur bi nag moom fi mu féete, c'est opérationnel. Mais nag bu fekkente ni si dañ laa nommé PCA, yow directeur bi di dem mission nga ànd ak moom, ça veut dire que yow lañ la nommé dara xamoo ko ci. Néewaa na ngay gis le président de la République des missions di ànd ak le premier ministre, dañ ko mës a gis. Fan la amee le président dem di ànd ak le premier ministre? Fan nga gisee ab directeur dem di ànd ak son PCA? Maanaam ci moom mi ko ñàkk xam, maanaam ñàkk a xam moo waral li nga xamante ni si moom nga ku xamut nag mënoo tëbawoo lu yàqu yow. Léegi mu ñëw ci li nga xamante ni si moo nekk limogeage bi. Gis nga, am na ci ñenn ñoo xam ne dégg naa ñu naan ces dernières sorties nangam ak nangam ak nangam, sax sortie a été virulent. Wax dëgg Yàlla, pour mu jëmale ko ci le chef de l'État, toog naan le président ba mu demee seen kër fële la taxaw mel ni ku leen xamul nangam ak nangam. Ñoom dañoo war a xam ni ba pare dañ koy wax di ko sàllarlu naa ko Diomaye, dañoo war a xam ni le président de la République n'est plus un simple militant du parti PASTEF. Il est actuellement le président de la République du Sénégal, le clé de nos institutions. Le président de la République institution la, bokkut ak ki nga xamante ni si moo nekk le premier ministre. Le président institution la. Kon au-delà des clivages politiques, au-delà de nos divergences, au-delà ci li nga xamante ni si moom moo nekk ak lu mën a doon mu nekk trahison yi ñu tudd seen biir ñoom ak lu mënti xew, dañoo war a jox gëdd, cër ak worma ki nga xamante ni si moom moo nekk le président de la République. Parce que nekkatul Diomaye bi ñu xamoon, simple militant, bokkut Diomaye bi ñu daan toogandoo ci table, bokkut Diomaye bi ñu daan toogandoo di lekk, bokkut Diomaye bi ñu doon réunion. Mais léegi il est le président, haute autorité la, moo yor ay décret, moo yor ay bigam. Kon kooku ku ci nekk ñun danga ko respecté, te on est dans l'obligation de respecter le président de la République. Man, je ne le défends pas parce que c'est Diomaye, mais je le défends parce que c'est le président de tous les Sénégalais, parce que lépp loo xamante ni si moom moo engagé Diomaye, dafa engagé les Sénégalais. Léegi moom kilifa bu toogee mu ne xaw ma kanafa, xaw ma kanafata, xaw ma lan PCA, lan mooy PCA, yeneen ak yeneen ak yeneen, loolu ak ñàkk a xamoon la. Wax naa ko sànq, du ma ci ñëwaat. Mais sortie bi nga xamante ni si def na ko président, man je pense que ñu ci ëpp ci ñun bàyyi woon nañu ko xel. Bi ñu ko dàqee ci la nit ñi doog a dem di wari vidéo bi, di xool li nga xamante ni si moom la kilifa waxoon. Xam nga, ñenn nit bu ñuy wax parfois dañ leen war di déglu, di bàyyi xel li ñuy wax, di leen wax ni parfois il faut arrêter yenn kàddu yi, maanaam jëmut kër ki waru ko di yëkkati ci pénc. Mais di wax ak président mel ni ki wax ak sa morom, mel ni ki wax xale bu ndaw. Loolu pour lan la? Di wax, di yuuxu, di sàllarnu. Xanaa sax bu doon sa papa la doo waxee ak moom noonu, dañu waxante dëgg. Bu doon sa yaay la doo waxee ak moom noonu. Te ñoo xam ne le président moom moo nekk kilifa. Je ne comprends pas parfois l'attitude de certaines personnes yoo nga xamante ne si ñoom ñu ngi ci gouvernement bi. Xam nga, parce que le président dafa am ay divergences ak son premier ministre, ce n'est pas une raison que kenn ku ci nekk da nga war a gën di ko attaquer wala dal ci kawam. Parce que aussi man damaa jàpp ni bu fekkente ni si ci wàllum politique la, ñun ñëpp xam nañ ni le divorce est déjà acté, c'est inévitable. Mais bu dee wàllum fraternité, man damaa jàpp ni peut-être ñoom ñu ngi continuer di woy li nga xamante ni si moo nekk seen ay lien. Képp ku ci muus nag, li nga war a def mooy que ni fexe fédéré, am benn esprit boo xamante ni si day boole, moo gën di xàcc ku nekk naan diw laa féete wala ci kee laa féete. Parce que aussi da ngeen xam ni kilifa mi bokk na ci ñi prôné Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Gis naa nag ay nit ñu koy layal naan ko waaw, dangaa sonn ci projet bi, danga xeex ci projet bi, danga nangam ak nangam. Xam nga, Khalifa doit beaucoup à Pastef, moo yey sonn ci seen faux projet bi, moo yey sonn ci.
Il doit beaucoup à Pastef, parce que aussi bi ko gars yi sonalee ci li nga xam ne moo nekk mbirum, duma ci dugg, problème yi mu amoon ak yoon ak yeneen ak yeneen yu mel noonu, genre problème yi mel noonu, Pastef boobu ñoom ñoo jël dossier bi politiser ko, ni Macky Sall moo ko bëgg a nasaxal, sàkk ko pexe mu langaamit ci li nga xamante ni si moo nekk appareil politique bu Pastef ba far dugg ci li nga xamante moo nekk parti bi. Kon moom il est dans l'obligation de défendre sa parti. Nit nag, li ma la wax barki démb, Cheikh, ku la abal ay gët fu ko neex lay xool. Léegi nag moom parti boobu daf ko poñe, raison pour laquelle mën ta saxal mën ta def lu li mën a def mooy lépp loo xamante ni si luy neex waa ji la. Lii mooy dëgg. Moo tax am na yenn mbir yoo xamante ne boo koy def ak boo ci dugg, danga ci war a dugg sa dignité, dugg ci ak sa fulla ak sa fayda, boobu ëllëgee nit ko dóore lii nga may waxal wala fii nga may waxal. Lii dong moo waral ak duggam biir parti bi ba am ci li nga xamante ni si moo nekk ay ndombal tànk. Léegi nag laneen li des ci wàllu mooy que ni le président moom moo ko nommé woon, moo ko dàq. Ñun ça ne fera ni chaud ni froid, terewu ñoo lekk, terewu ñoo naan. Moom bigam moo xool ba mu neex ko nommé ko besaan xaw ma lan landing PCA bu Grand Théâtre, mooy xam bu nekk mu ne ko jëlee naa fa, teg naa fa sa moroom. Loolu moom le président moo amee droit nommé, moo amee bu ko neexee nommé droit civil et militaire. Bu ko neexee xëy naan café bu tàng jër, xool ba mu nekk premier ministre mun ko bëggatuma nga nekk gouvernement bi, dàq naa la. Xool ba mu nekk ministre de la justice mu ne ko neexatuma fi, dàq naa la. Xool ba mu nekk ministre de l'intérieur mu ne ko dàq naa la. Wala xool ko ba mu neex ki yor fële, ki yor ministère de la santé mun ko dàq naa la. Loolu moom, loolu doye boobu moom rek la ko suñu borom may fii ci réew, parce que moom moo yor décret bi, moo xool ko ne fa. Loolu nag damaa gëm ni jurul xataraay, jurut wëndeelu, jurut nekk fi naan ce combat Khalifa mérité nga ko, mérité nga am beneen poste. Dégg naa sax benn tapalekat bu naan kenn waru koo dàq parce que am na benn politique bi ma ne ci wetu ko, ci wetu ki nga xamante ni si moom moo nekk mu sell mi naa. Même bu ko président dàqee aussi tamit, dina amaat beneen poste bu gën a kawe bu mu sell mi nekkee président. Qui nous a dit que mu sell mi sera président? Kan moo la wax loolu? Xam nga moom dañuy gént di wax ay wax yoo nga xamante ni si teguñu ko fenn. Xam nga waxu diw day nekk président, nekk président, c'est pas le moment pour dire que diw day nekk président, alors que rabat d'arrêt mu ngi fii toog di leen xaar. Beneen bi des révision du procès bi, xam ngeen ni mos Cour suprême bu paree da koy dëxañ delloo leen ko, di leen li kenn ko ubbi. Ngeen di wax ay waxu candidature ndax limogeage bu Khalifa, lu ngeen di wax.
Am na solo. Dafa am lu Cheikh Omar Diagne wax démb, mu ne le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ne gis na ne à chaque fois bu nit waxaan dara ci télévision wala ci ay sorties, bu ñu demee réclamer ko pour que justice se fasse, da leen di naan dama jàpp ne su ma ko corriger c'est injuste parce que mooy président. Mu ne moom amut sax l'obligation wala day daa jàpp ne comme Pastef était victime des punitions injustes, comme ñoom ni ñu koy waxee, mu ne bëggul chaque jour day naan loolu c'est injuste. Est-ce que bu ñu demee ba tey ba gis ne nit ñi ñoo def suspicion ne ay position moo tax, est-ce que du jàpp ne c'est une goutte d'eau de trop de la part de certains directeurs, de certains li nga xamante ne moom mooy ay PCA ci loolu noonu? La position de Kilifeu encore dañ ciy ñëwaat. Bu dee lii moo tax, parce que le communiqué du conseil des ministres waxul ne maanaam ay kàddu moo tax mu dàq ko, donte dañ ne état du détail. De ce fait mun na doon tamit benn suspicion, peut-être imperfection bu mu am ca diwaanu Grand Théâtre ak leneen ak leneen ak leneen.
Waaw, mën na loon daneen. Je ne saurais dire lan la. Mais fi ñu sukkandiku rek fi laa mën a sukkandiku, muy que ni ñu bëri dañoo jàpp ni sortie virulente bi mu def moo waral li nga xamante ni si moom moo am. Parce que aussi ñu bëri jàpp nañ tamit ñoom dañoo joxul cër njiitum réew mi, moo tax. Ñu ci ëpp ñoom joxuñu ko cër. Bu ñuy wax moom lu ko neex, lu leen neex ñu wax moom. Amaan nag ma, mais damaa jàpp ne bu doon scandale, bu doon détournement wala nag leneen, ah balaa dàq bi di nga dégg ñu ni diw dafa détourné nang wala scandale dafa am ci ministère wala agence sàngam ak sàngam. Après nag peut-être décision yi ñëwaat di nga ko yëg. Mais damaa jàpp ne bu doonte lu mel noonu, bu doon mauvaise gestion la wala ñàkkum transparence yu mel noonu, normalement dinañ jot l'information avant ñu koy dàq. Je ne saurais dire lan exactement, je n'affirme pas, je n'informe pas, mais en tout cas li ma mën a xam mooy que ni même Cheikh Omar Diagne bu ne le président nangul dugal loxoom ci li nga xamante ni si moo nekk justice, damaa jàpp ne le procureur di boppam moom le temps bi fi muy nekk di jàpp ay ñoom Abdou Nguer parce que gëwma la, Di jàpp ay Modou Fall parce que dafa révéler ay secret, di jàpp ak ñeneen ak ñeneen, di jàpp ñeneen ci loo nga xamante ne si daanaka, Cheikh, si ay délits yu xaw a, du ma ne yu banal la, mais taxut a am dëgër laay. Loolu noonu man damaa jàpp ne jot na ci boppam moom mu toog bàyyi xel ni nga xamante ni si ñoom ñooy ñàkk a war ma li nga xamante ni si moo nekk l'institution du le président. Ndax damaa jàpp ni dara gënta doy waar ci am réew ngay toog di yàq le président, première institution bu am réew, nga di ko yàq keteme, ñëpp ni ci pat jàpp seen jàmbur, kenn waxu ci. Au moment où nga jàpp Abdou Nguer bi nga xamante daf ni man mii kat kii li mu wax d'accorduma ak moom. Le procureur avant tout muy doon procureur, nit la comme ñun. Day juum, donte ñun tamit xam nañ le président day juum, mais tamit institution dañ ko war respecté. Ku ci nekk président sax mën naa wax dara, nga toog nga ni man président li wax ni d'accorduma ko, nii laa ko gisee. Loolu kenn bañ ko. Ku ci nekk waaw, y a une façon. Moo tax ma ne ku ci nekk am nga droit diw ni mu waxee nii gisoo ma ko nii, nii laa ko gisee. Ku ci nekk am nga droit prendre le contre-pied de l'autre, loolu kenn bañ ko. Mais nag bu nekk ci réew mu nga xamante ni si nos droits sont bafoués, la liberté d'expression bi gars yi dañ ko bëgg a restreindre, là aussi ça devient un problème. Léegi nag cette liberté d'expression là, ça ne signifie pas li nga xamante ni si moo nekk impunité. Ku ci nekk mën nga wax, mais tamit li nga wax nga teg ko ci yar, nga teg ko ci ay teg, waaye tamit nga teg ko ci xam-xam. Même bu dee amoo xam-xam, yaa ngi mën a xamoo dara, tête vide nga, waaye li nga wax nga teg ko ci li nga xamante ni si moo nekk ab yar. Là je suis d'accord. Mais nag le président actuellement dafa soxla yii, soxla na yar, teggin ak worma. De un, soxla na, Cheikh, compétence, waaye tamit soxla na ay résultats. Te yooyu yëpp bu ko bëggee am, yooyu yëpp bu ko bëggee am, du ci ñi ma gis nii ci la koy amee. Ndax ñii am na ci ñenn ci ñoom ñoo nga xamante ni si, je ne dirais pas ay rawuñu, waaye soriwuñ ko. Néew ma ils sont incompétents, waaye seen xam-xam bariwul. Néew ma du ñu indi ay résultats, waaye boobaan ba léegi ñu ci ëpp ci ñoom, Cheikh, mënagul laa defal seen mi bilan ci li nga mënagul laa defal bilan ci leen moo nekk seen mi mandat. Maanaam ñuy samp directeur, mënagul la def bilan parce que amuñu luñ la wax, defuñu fa dara. Ñeneen ñi nekk ay ministre amuñu luñ la wax parce que defuñu dara ci seen ay ministère. Nekk yenn agence yi amuñu luñ la wax parce que defuñu fa dara. Léegi nag avec ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk constituer l'administration, est-ce que ñii bu dee ñoom la président yaakaar pour li nga xam ne moo nekk ay résultats palpables pour 2029, moom mu nekk un bilan présenté pour le Sénégal, est-ce que dina ko am? C'est la grande question. Léegi nag bu ko bëggee am, faaw mu teg fa ay nit ñu nga xamante ne si ñu xarañ lañu, ñu bëgg liggéey, waaye tamit ñu prêt pour mouiller le maillot justement ngir mën a teg des résultats concrets et palpables yoom Sénégal yi dañ ci mën a teg seen ay gën ay résultats yu satisfaisants. Mais nag vraiment ñii nga xamante ne ñoom ñoo ëmb biir administration bi, ah, gisuma ci ko nga xamante ne si dal na sama xel ci liggéey boo xamante dina indi résultat bu clair. Léegi nag maa dina xanaa loolu. Ku nekk am nga ci am Ku nekk am nga ci sañ-sañ.
Am nga sañ-sañ.
Am naa sañ-sañ ni Cheikh ni muy liggéey dalul sama xel. Wax dëgg Yàlla.
Ma am sañ-sañ ne aji xamul dara.
Waaw, ku ci nekk am nga sañ-sañ.
Jërëjëf, loolu de mooy démocratie la.
Mooy démocratie. Léegi nag wax ji nag dañ koy teg dans les règles de l'art. Donte tudd ma kenn nag, ku jàpp nag amoo xam-xam ba tax nga ngay xataraay wala ngay mer, loolu yow yaa ko waxal sa bopp, waaye waxaluma la ko.
On est en démocratie. Loolu moom bépp ku ne daf ko war a mën a nangu. Am na solo, dinañ ci dikkaat, mais dañuy jóge ci kilifa ñëw ci.